Ak Zarko day fekk nag nu mu tuddati, Balla Gaye 2 ak Siteu jokkalante ay kàddu ba pare su chauffé atmosphère bi. Ama Baldé ak Franc nga xam ne mosuñu def face to face, ñoom tamit def face to face.
Dimanche wax ju réew dina.
Ah, chauffé tam le public.
Dimanche.
Liss Ndiago ak Lac Rose, fekk ñoom tam ñu waxante ba ñàkk tooy xep. Léegi nag war a
Lu xasaw ak lu inson laa nar a am dimanche.
Waxal li nga ne, pourquoi nga ne wax ju réew dina?
Balla Gaye de Siteu.
Waaw.
Balla Gaye 2 Simba, dama naan bu amee doole day réew. Man loolu dama ko mos a wax. Waaw, Balla Gaye am na benn caractère bu xamadi bu mu yor boo xam ne saa bu yëgee boppam da ko yor.
Mooy ban?
Xoolal yàlla bu mu wax, xoolal ba bëti, xoolal bëti na tof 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 mu teen si kim bi. Dama koy gis ci moom te loolu saa bu nekkee ci moom da ngay gis ne que kii abuloor. Balla Gaye ba mu bëreeg Tapha Tine, même pas une semaine laa ko seen mi Balla Ndiaye.
Waaw.
Muy Balla Ndiaye.
Waaw.
Ca diin ya. Ma ne xamadi na. Te boobu ba tey toogul. Xam nga lan nga ci jànge? Mooy que il a compris que mbir yi du man maay diw rek.
Entraînement.
Du man maa fi defoon diw rek. Mooy mbir mi liggéey la. Te depuis lors Balla Gaye mu ngi liggéey ak intensité boo xam ne teggiwul. Te gone ak jonwaar gii, booy séeréer bii. Booy bi ma tuddee woon grand ngart wata. Tuddee Fadam Birame Yacine.
Sa copain.
Moom it day gone gu xamadi.
Waaw, mooy Siteu.
Mag mu ko lompat mu matt la. Tarkindaa la. Te billahi lu ko bal Siteu dafa dem ba wow bët ci li gën a garaaw aw nduur. Billahi ñu ngi jox Balla Gaye de 99 virgule nangam pour xam man moom damay jaar ci digg bi. Mais Siteu dafa réussir ba dajji barrière complexité boobu bi doon dox entre mbëru mag ak mbër mu ndaw.
Waaw, surtout ci Balla nag la gën a feeñ sax ko bon.
Non, jàkkaar waaye am nduur jàkkaar la gu ñu bàyyil ba le 12 laa wax. Siteu bu réew ngay gis. Parce que il sera dans son fief. Mooy tarkindaa yi nekk Tivaouane Peulh. Jàmm gën.
Jaxaay.
Fora.
Yëmbal.
Jaxaay, Yëmbal, Sicap Mbao, Comico, Mbeddu Fass, buñ doon naaw sax danañ ñëw. Ndax ñoom
Liss Ndiago ak moom la benn bis.
Et puis loo ci xamul, dafa war a bëre ak Lac de Guiers Siteu. Dafa war a bëre ak Lac de Guiers. Li liiru yànne ma damaa xëy rek gis Siteu Géejawaay.
Billaay barke Rasulullah.
Waaw, mun dafa am foofu fan sa club ñoom lay def.
Ragalul Yàlla bind te lu mës a am Balla Gaye sax la ci gën a yittewoo.
biir Géejawaay.
Waaw, feeñ na ci première rencontre.
Non, moom la ci gën dégg Abdou Ndour ma tax ma la dimanche wax ju réew.
Wax ju réew.
Dana am waaye dafa amat beneen face to face.
Waaw, mooy ban?
Ama Franc.
Franc mi taxaw ne góor moom bu bëreeg Ama Baldé pare, góor dootul bëre biir, góor gu dëkk Pikine dootul bëre ti biir Pikine.
Ah bon.
Franc wa gën a réew ci àddina. Te li Ama Baldé di bañ, Franc dana ko wax. Dañoo taxaw mu ne ma buur, ma ne ko waaw, mu ne ma li aw ma bàjjen ci làmb ji bugguma ko. Wutuma ndijaay, wutuma jarbaat. Ku bañ a dégg li ma lay wax daal nañu na nga bañ a jël sama avance. Te dugg na ci caayi Eumeu Sène yàq lu mel ni xeme. Ama Baldé wax jooju naqari ko keroog ba mu daane Gris Bordeaux noyyiwul.
Déedéet, boo ko laaj.
Dane bëy bi xaw ma mbote bu ndaw bi dugg ci gétt gi na ñoo ma fàdd ko. Franc ne ko man duma mbote, ukambe laa. Xam nga ukambe?
Rukambe.
Ukambe.
Mooy la.
Rukambe mooy la.
Ukambe mooy mbaam bu mag. Te ukambe Njaako la.
Ban làkk la?
Jaago la.
Franc njaago këlëkis la.
Waaw.
Xam nga njaago dañoo am ay race, njaago këlëkis, njaago baseere. Franc njaago or la. Te xam nga ukambe bu mag.
Xanaa garab bi nga dëkk moo tax.
Waa grave gi ma dëkk, xam nga ukambe kenn du ko rey ci ukambe.
dafa xaw a
Yëkk la.
Noël lay dee. Mbaa dëjub kilifa njaago.
Buur daaw.
Te billahi Francesco mii ma gis. Ak borom ndel bii. Borom ñaari carte d'identité yi. Gambien ma ni woon ca Gambie ca marché biir Kamba tuddee nañ ko Lenx Pico Pacos. Man leen luy loolu?
Lenx.
Lenx Pico Pacos. Man leen luy loolu?
Ba léegi njaago la.
Déedéet.
Déedéet.
Lii ca Gambia la. Ama Baldé Gambien ko tuddee borom ñaari carte d'identité yi.
Ah.
Est-ce que xam nga ne Ama Baldé ñaari carte d'identité la yor?
Bu fana bu Sénégal.
Bu Gambie ak bu Sénégal.
Bu Guinée wala.
Bu Gambie. Gambie la Lamine. Lamine man maa dem ma marché biir Kamba Lamine.
Waaw.
Te guddi yi mu toll, li Franc di bëre dafa arrangé Ama Baldé.
Te ni Ama ñëwee keroog ba Jël ko, gis naa Ama.
Ñoo bokk lu ñu bëre nag de. Ñoo bokk lu ñu bëre de.
Déjà dafa xaw a.
Waaw.
Xoolal, bés bu ñu tasee arène nationale, maa la wax lii. Franc dina dépassé Ama Baldé, te bu ko dépassé, Ama Baldé dina ko dóor.
Ah, bu ko dooree am problème.
Ah déet, man say.
Ci face à face.
Moom ci face à face moom ku ci doorante am.
Da koy doon.
Mënta ñàkk.
Waruñu du doorante de.
Bu ko dépassé, Malick Ngom laay wax mu jël ay responsabilité.
Waaw.
Te Ama, bu ñu fàtte ni waa Pikine ay Palestiniens lañu, intifada lañu gën a mën. Dañuy kojaate ca rond-point ba. Ah, koy ñu foon yaa Usaama.
Ah, mais kii gone la nag, boo ko jotee mu.
Ah déet déet déet, karawaanu yaa Usaama kojuñu ko ca rond-point ba.
Non, dama ni kii gone la, buñ ko jotee
Ah, en tout cas Pikine la jëm.
Dama ni ndax du wàcc jëflante.
Te fa mu jëm toolu maamu Ama Baldé la.
Mais loolu gars yi dinañ jëlee motuwaay sécurité.
Ah non non non.
Non, loolu tiituma ci, ndax am naa yaakaar ni ak Albourakh ñun fonkee gis. Dinañ disparaître nit ñi ba. Ci biir géew bi nag moom li buur wax mënu faa ñàkk.
Mënu fa Wax ju bari mënu fa ñàkk.
ñaari mbëri. Faw Ama Baldé, faw Franc jox sànni kay kaddu. Te Ama xam naa nekkul mbër mi joxlante ak Franc ay kaddu. Bu wax ji bare, Ama mën na meer otu fii. Wax ji mën naa signature bi sax, loolu mën naa bañ a yàgg. Mën naa bañ a yegg sax. Ndax kii mën naa ko wax ju ko naqari, kii tontu ko, kii waxaat ñaari wax daal ne léegi jeex na, yow maa ngi xaar ba làmb ja. Loolu mën na caa.
Te keroog nee na ba làmb boolewu leen, moo ko jël, mais moo ko raw ak yooyu.
Ama nekkul mbër, Ama nekkul mbër muy communiquer ci signature.
Déedéet, waxam bariwul.
di sànnante baat Di benn. Ama day wax benn wax bàyyi la. Soo ko waxee benn wax bu énervé danaa la yow ba làmb ja.
Ba làmb ja.
Kii de wax lu ñaaw rek la man.
Walla.
Boo njaago bi.
Mais ñu ñëw ci Lac Rose Liss de.
Lac Rose Liss.
Waaw, xam nga.
Balaa ñu ñëw ci Gris Bordeaux.
Xam nga Lac Rose Liss Ndiago, gis nga Liss.
ñu laal si.
Pokola daf ko wan bunt ci làmb sans pour autant mu bàyyi ci xel. Keroog ba muy daje ak Pokola, ñu daje seen face to face. Wallahi lazim. Dama gëstu na ba gars yi mu naa ma ne ko Pokola jàpp na ni moo mën booy bi. Te booy bi dina ko sonal. Parce que Liss dafa gëm ni benn carte la dese ci dundam muy làmb. Man dem naa seen kër en 2013 wala 2014. Tu sens que ni que booy bi c'est l'as de cette famille là. Xoolal comportement Liss ak son manager. Liss ne demande pas l'argent. Duñu jox ma jënd dàll. Xamul lu mu am, xamul luñ ko jox. Xamul maanaam nangu na kilifteef. Te mbër nangu kilifteef dafa am lu muy jouer ci moom.
C'est important, ouais.
Benn bi ci des, gëm na ni que làmb mooy seule porte de sortie moom. Bu mu mën a jaar moom ak famem. Te Liss depuis un certain temps, li jafe mbër yu bëri la Liss mën mooy xeex ci constance. Te ki muy dajeel dof la bu demoon am yu mu daj wu dellusi gëm ni que jaraafu Ndakaaru la.
Moom.
Moom Lac Rose.
Lac Rose.
Te combat boobu Liss xam na ne atome yëpp mooy mu xeex ak Lac Rose, donte que Lac Rose xeexkat la comme moom, mais différence de poids bi dafa xaw a excessif. Si toutefois que Liss Ndiago crée la surprise, luy xew? Fass la ñuy toxal.
Yóbbu ko fan?
Ah, jëm ko yóbbu xëj na boori Malika.
Malika dana ko.
Liss Ndiago daan na Lac Rose, daan na Lac Rose, Lamine. Psychologiquement, il peut créer la zizanie même au sein de l'écurie Fass.
De l'écurie Fass.
Parce que c'est un combat boo xam ne xëy na fi làmb tollu tey amatul dalil. Mooy da ngay doon mag sax mu def carrière ba yegg si. Am xale bu am ñëpp jàkkaarloog yow. Munoo ci dara, foofu làmb toll.
Macha Allah.
Waaye daal jàppal ni bàyyi saytaane la, ëffalkat la.
Bàyyi de.
Ah kay.
Bàyyi Ndiaye.
Parce que face to face bi, Lamine, buñ moytuwul mooy gën a métti làmb ja. Parce que public bi ñëw pour face to face bokkul ak public bi ñëw ci làmb ci.
Mais pourtant foofu laa bëggoon ñëw sax, mooy Lamine. Est-ce que jàppoo ne ñetti face to face yi bu ñu ko organisé arène nationale te làmb amul, war nañ koo mën a sax def entrée bu mu fees dell?
Waaw, day fees dell.
Day fees dell.
Day fees dell.
Ñetti mbër yi, six mbër yi.
Day fees dell.
ku leen boole arène nationale face to face ne entrée payante def naa.
Mais weesoogul aussi, weesoogul.
Weesoogul.
Tey bu ñu demee ba ñaari mbër yi ku ci nekk génn, Balla Gaye génn dem France ñëwaat. Siteu génn dem États-Unis ñëwaat. Parce que ñoom ñaar ñëpp nag wax jee fi nekk rek, mais bu ñu génnee lañ am doole.
Bu ñu génnee lañ am doole.
Bu ñu génnee. Gis nañ ko Balla Gaye combat yi mu génn yëpp day indi doole.
Dëgg la.
Surtout bu nekkee Siteu aussi dab na ñëpp ci doole léegi.
INSEP bi léegi xaw na ko INSEP.
Siteu mi gars yi doon bëreel ak Siteu bi du benn.
Du benn.
Il faut ñu bàyyi ci xel de, da leen a dab ci doole de. Kenn mënatu ko cee jaay doole daal.
Et puis xale
Xanaa kay nga indi ay pexe pour daan ko, mais jaay ko doole nañ fi jóge. Non, mënatul nekk.
Gisoo loolu.
Léegi nag bu ñu demee ba ñëw, loolu war naa mën a nekk ñu boole leen.
Franc Ama bi nag, Lamine, noo gisee boobu face to face am?
Waaw, pourtant Ama nag du di wax ci face à face.
Di wax ci face to face.
Peut-être mu Franc wax loo ko. Mais Ama moom, wax dëgg, ay face à face am, wax du ci bëri.
Du ci bëri.
Waaw, waat ni daan la daan wala mu bu joxee rendez-vous. Combat la boo xamante ni nag, man moom laa gën a xaar sax ci le 12 bi, le 16 bi.
Waaw, le 16, le 16 février.
Waaw.
Waaw, beneen affaire la.
Combat bu neex la.
Beneen affaire la, combat bu neex la vraiment.
Combat bu koy mënuñu cee ñëw léegi nii.
Waaw.
En tout cas ñoo bokk li ñuy bëree ñoom ñaar.
Ñoo bokk li ñu bëri.
Ama ak Franc.
Non, boobu kay écho ko rek. Après xam naa ne di nga si door, mais yow tam di nga ñëwaat. Mais coach, six mbër yi ñu nar a boole arène nationale face to face, noo ko gisee?